Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Ñu tàggoo yàqu di dem.
Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, jërë ngeen jëf mbokki képp kuy safoo ci seen Actubuzz TV. Yaakaar naa bu xew-xew mosaana am rek dañuy daal di jël 5 tonnes ñu daal di waxtaane li nga xamante ne moom mooy làmb. Waaye nag tey nag waxtaan bi spécial la ñuy waxtaan, parce que tey li leen doon xaar ñaari open press yi jàll, ñu mën a jàkkaaroog 5 tonnes ngir mën a waxtaan nag si combat bi nga xamante ne moom mooy dimanche si diggante Modou Lo ak Siteu. Coow li bari na, ku si nekk ngi wax, maa mën yaa ngi wax, analyse kat yaa ngi wax, maanaam ñëpp a ngi wax, kii naan kii mooy daan, kii naan nii lañ koy daanee. Waaye 5 tonnes lañ jàkkaarloo tey ñu mën a leeral si lu bëree bëri, parce que 5 tonnes nag yaakaar naa bu ñu nee làmb actuellement dañuy wax 5 tonnes, parce que am na si cër bu baax a baax a baax si li nga xamante ne moom moo war a ñëw ak li nga xamante ne moom mooy analyse. C'est balaa tout ñu bàyyi ko mu ñëw 5 ñu lay nuyu di la ziar.
Waaw Elmo, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, si vert présenté waloolu béggee àdduna, béggee Géejawaay, di béggee képp kuy béggee 5 tonnes, xam nga di béggee waa Actubuzz, di leen jox seen wàcc bu baax a baax, di la siyaar bu wér, di sant àdduna, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg quoi, di sant sama góor gi ci roq bi, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral ko, Yàlla yokk xam-xam bi, xam nga ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Tey waxtaan dama bëgg ñu waxtaanee ko, maanaam waxtaan pàcc par pàcc, waxtaan bu ala daw mi, waxtaan boo xamante ne dañ koy teg si xam-xam, waaye tam dañ koy teg si mystique, dañ koy teg si lépp. Tey Siteu def na open press Dionewar. Balaa may ñëw si feeyi faam, ndax nga gisee Siteu?
Waaw, Siteu gis nañu xam nga lim def, def na loo xamante def na culture, comprendre, yóbbu na drapeau Dionewar, porté na ko, xam nga, te vraiment def na fa sëfi boo xam ne xam nga ndax ñu bari xëy na buñ découvrir woon Dionewar danañ ko jéem a découvrir ndax li mu fa def, xam nga événement mel noonu du ma ne mos na fa am, mais man maa ngi koy soog a dégg boori côté yooyu noonu, comprendre. Te tamit dafa war a def leçon morale tey, kenn ku ne fa nga dëkk war nga faa def lu mel noonu, xam nga ku ci mel ni Modou Lo dafa dëkk Taïba Ndiaye, xam nga ku ci mel ni Balla Gaye dafa dëkk Casamance, ku ci mel ni keneen noonu, xam nga vraiment, xam nga loolu noonu dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, xam nga di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér a wér, comprendre. Di wax daal vraiment loolu am nañ ci kontaan, xam nga te Siteu gis nañu indi na état boo xam ne état bu doy waar, xam nga gis nañu ko liggéey na, te gis nañu ko respecté na combat bi, te gis nañu ay mbokkam génn nañ quoi vraiment.
Ay mbokku Siteu génn nañ, ndax nga gisee état de physique Siteu? Parce que ñii nee nañ Siteu dafa ndaw, ñi neen Siteu ndawul, dafa entraîné, doole baa ngi si biir.
Non, Siteu moom combat bi doole jëm ci yor moom mosu ko yor ci làmb quoi vraiment, doole jëm ci yor mosu ko yor ci làmb quoi vraiment. Xam nga ku wax sa aqulaay taxalaa rek xam ne combat bi vraiment liggéey na ci, xam nga dañu si ay coono quoi vraiment.
Siteu open press na ba pare, am benn sëñ bu génn saa Touba, parce que waxoon nañ day dem Dionewar, gis nañ ko mu dugg si gaal, ay image génnee na ko, gars yi naan dem nag demul. Selon yow nag nga gisee loolu?
Waaw, man ni ma ko gisee mooy bataille psychologique la quoi, mais Sa Touba moom demul Dionewar quoi.
Sa Touba demul Dionewar 5 tonnes.
Yàlla xam ne demul fa, ndax xam lu tax vidéo yi gis bi yi nga gis moom laa gis vidéo tey 5 tonnes bu yoroon sinabam di sinap su zoomé fee bu ko neexee da koy tourné mu ñëw ci kanamam, am déet. Léegi moom day wane preuve, ndax man yaakaar naa jour ba la ñu dalal déet Ligue TV, après moom woote na ci biir émission bi daal di waat ki Seydina Mohamed sangu sangi la waat daal ne maa ngi biir Dionewar. Ma ne ko non, ñun preuve la ñuy xaar, wan ñu ay preuve, mais waxuñu comme taxaw rek. Te boo dee xool son bi son arrêté lay gën a niru quoi, son monté du son normal.
Mooy son bu muy wax baas yeeg yooyu.
Wallahi lazim, barke Seydina Mohamed boo ko xoolee xam du son normal. Mais tey 5 tonnes bu yore téléphone am di sinap bëgg preuve, mu sinap Babacar mi jàkkaarloo ak moom da koy zoomaat ci kanamam mu génn, ñëpp xam ne mu ngi foofu noonu quoi, comprendre. Dëgg la nag loolu kenn du ko nangul ndax bataille psychologique la, xam nga bëgg ndam jar na lu ne quoi, comprendre. Mais man moom yonente Yàlla Muhammad mi ma waat rek man moo ma ci déranger quoi, moo ma ci déranger, mais amu ci benn problème ndax saa suma waay la, suma xarit la, ñoo bokk dëkk Touba. Yaakaar naa bi émission bi jeexee sax gis naa ay appelam, mais xam nga rek man moom am na du jëluma ko nag vraiment, mais am na lu tax jëluma ko, comprendre, loolu kese la. Mais man moom xam naa ne vidéo yooyu moom du vidéo yooyu du vidéo yu mu nekk biir Dionewar moom saa Touba demul Dionewar.
Mais est-ce que waatam bi nekkul si gaal gi? Parce que yaakaar naa xaw ma mu ngi xaw ma ñoo joor xaw ma lan, est-ce que foofu tamit jegewul Dionewar, wàccul, waaye tamit mu jaar noonu rek laa xaale ko?
Non, boo xoolee géej gi mu nekk ak géeju géej gaa yi jaar bokkuñu quoi. CF2 CF2 si lamp yi ngay xool quoi, bu fekkee am nga xel di analyser, da ngay analyser bu baax a baax quoi. Waaw, bataille psychologique la quoi, mais demul Dionewar moom amul galaaj googu. Waaw, boo demoon liggéey bu baax xëy na daa taja dem foofu, waaye demul foofu noonu, demul Dionewar, demul fa.
Tey yaakaar naa ni après loolu wees na, Modou Lo gis nañ ko mu open press.
Gars yi nga gis Modou Lo tamit ñëw def cëgal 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 cëgal, ndax nga gisee Modou Lo?
Waaw, Modou Lo moom vraiment, xam nga li may wax rek chaque instant quoi, lamb ji gën ko cee pare di yombut, lamb ji gën ko cee nekk sportif yombul, lamb ji gën ko cee nekk en 100% yombul. Ndax boo dee xool génération gudduñ toll ni bokk na si ñi gën nekk athlète ñi si ëpp doole. Ndax tey jóge mii ñu wax ne moo nekk Géejawaay bu tey Modou Lo moo ko ëpp doole 100%. Ndax ma loolu ma koy nangu tey, d'accord. Tey ñoom ama seen yeneen gars yi kenn ëpp ko ci doole, kenn gën ko ci nekk athlète quoi. Waxuma ko ngir dara nag, xam nga. Mais Modou Lo moom boo bëggee dëgg-dëgg génération moom vraiment moom car macha Allah moo ci gën a nekk athlète, moo ci gën a nekk sportif quoi. Ndax tey Modou Lo li mu toog bu toogoon 3 ans entraîné wul, Jogoy toog un an entraîné wul, boo gisee Jogoy doo ko xàmmee. Mais Modou Lo vraiment xam nga defar na hygiène de vie bu baax a baax quoi, oui.
Defar na hygiène de vie am, defar na loolu noonu. Mais tey comme 5 tonnes bu ñu ko laajee, gars yi bëri di ko xaar ci li nga xamante ni moom mooy 5 tonnes waxoon na kuy daan, parce que 5 tonnes Balla Gaye bëri na fi ak ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. 5 tonnes daal di wax keek maanaam kay daan. Jëloon na la émission fan yi la passé, 5 tonnes wax ñu bu combat bi jegesee wax dina wax kuy daan. 5 tonnes tey dañuy wax kan mooy daan ci combat bi diggante Siteu ak Modou Lo wala.
Waa xam nga tey mooy li ma la wax, man instant yi toll nekkatuma n'importe qui te xam nga te léegi man instant yi kilifa laa, comprendre. Te am na yoo xamante ni dama ko bëgg a xama rek mooy loolu, ndax nit ku ne amoo lu dul ñi la bëgg ak ñi la bañ quoi, comprendre. Tey it xam nga ku ci mel ni dafa am benn kilifa gu mag, xam nga waxtaan ak man, xam nga wax ma ne ma yooyu noonu daal, xam nga ndax moom wax dëgg Yàlla dama koy dañuy liggéey ci lu bari quoi. Vraiment ma ko yóbbu si góor gi, xam nga suñu borom di def ci moom ay tawfeex, xam nga ndax góor gi lii nii sax xamutoon ne dama koy def, comme bu ma waxee dara ma génn ci média bi di ci wax quoi. Moom xamutoon loolu, xam na ne nag maa ngi comme boole ko ay nit di si liggéey ak yooyu daal, waa xamutoon ne comme su ma waxee ay information ma dem laaj ko dama koy génne. Après kilifa googu waxtaan ak man ne ma noo xam nga am na yoo xam ne daal bu yow du ma si nekk di si kii daal, xam nga tey ku ma jox cër la te xam nga dafa ma jàppale ci lu bari, xam nga ci sama vie quoi, ndax dafa métti woon lool, sama vie métti na, xam nga mu jàppale ma ci, ndax seqo dañoo seqoon yóbbu ci góor gi, ma yóbbu ko fa, suñu borom defal ko jàmm. Mais vraiment daf may dolli bu baax a baax a baax a baax quoi, comprendre. Mais barke Seydina Mohamed kii daan ni ma leeree ne daanoo na ba pare, barke Alxuraan sama dee bu ma leeree woon noonu, barke Seydina Mohamed suba ma dem Touba sul sama bopp bàqee, wallahi lazim. Sa waay kii daan xoola am néew buy dox la rek instant yi mais barke alxuraanu karim kii daan ni ma leeree ne kii daan, barke Seydina Mohamed sama dee bu ma leeree woon noonu, billahi wallahi wata man yonente Yàlla Mohamed rek laa gëm, moom laa tuddee sama doom.
Nga ne Modou Lo Siteu.
Barke yonente Yàlla Muhammad Rasulullah sama doom moom laa tuddee, yonente bi laa ko tuddee, comprendre ma. Barke alxuraanu karim su ma leeree woon noonu, billahi wallahi wa taala suba ma dem bàqee ñu sul ma, barke alxuraanu karim.
Mais est-ce que dooñu mën wax doo maanaam dooñu wax kuy daan mooy nga toj kaas?
Non, xam nga tey et puis tamit maa ngi nuyu benn xar doomu góor gi ku jigéen ki du jël sama jaar turam, xam nga moom it dafa waxtaan ak man ci lu bari, xam nga dolli ma quoi. Xam nga tey Elmo am na loo xam man ñëpp a may seetaan tey, comme ni ma defoon vidéo toog ak góor gi noonu, vidéo bi ku ne ko envoyé waat mbokki góor gi ñu wax ko mu ñëw mu kontaan ci apprécier ji. Kon tey am na loo xam ne tamit xam nga bëgguma di ko defaat comme ñu wax tënku si kàddu may génn def sortie comme si nga taman góor gi du ma nangu lu ma ko yàqal quoi, comprendre ma la, du ma nangu lu ma ko yàqal quoi, ndax góor gi man li ma jariñ xam naa ko, du ma nangu dara lu ma ko yàqal, xam nga. Ndax tey suñu waxee ñu taxaw wax ma génn am wax waxe beneen version rek, tey su ma fa demee la ma fa doon am mun naa ko ñàkk, te man foofu dara àdduna jër, ndax sama àdduna la, sama alaaxira la, sama gagne-pain la, ndax mooy sama vie góor gi, ndax man daf ma dimbale ci lu bari ki sax. Mais barke yonent Yàlla Muhammad, yonent bi rek laa gëm, mais benn doom la am te yonent bi laa ko tuddee. Dama ne la barke yonent Yàlla Muhammad kii daanu ni ma leere ne ni ma xamee ni muy daanu ak ni ñu ma ko waxee, barke Seydina Muhammad sama dee bu ma leere woon na suba ma dem baaxee, barke alxuraanu karim, billaahi ki daanu isaan néew buy dox la rek, mais daanu na ba pare, barke alxuraanu karim.
D'accord, yaakaar naa ni loolu am na solo. Mais tey jii nii tey 5 tonnes nan la mën a préparer? Parce que gars yëpp ne mais est-ce que tamit doo ñamal gars yi sax tuuti nga?
Xam nga tey bëggoon naa sax wax ay denc, mais yëpp du ma ci wax. El man daal li intéressant mooy li ma wax fali laay alhamdu, kum doy nga téye ci loolu, kum doyul ça ne intéresse pas. Man moi li ma intéressé mooy li ma gëm ak li ma xam si laa nekk, mais keneen lu mu dund loolu ça ne intéresse pas pour toi. Mais barke Mouhamadou Rasulullah ci lu wér kéng laa tax te ki may wax du xale, du sëriñu TikTok, du sëriñu YouTube, te borom baatin, borom xam-xam wilaaya carrément la. Saa kees ba muy bëri dama kaa wax, wax ma ci Modou Lo Ama Baldé, Modou Lo Boy Niang, wax ma ko ci Tapha Tine, xam nga yooyu yëpp tey ma lay wax ni yëpp day am ay preuve. Saa kees bi muy daanu moom menam saa kees laa ci woo téléphone wax ne ko da ngay daanu di ko sonal ngir mbaax gi mu baax. Mais à part ça keneen bu jogay bi li jëntiwu ma ko woon, bi jogay bi bëri Tapha Tine boobu wax nañ ma ko, mais li jëntiwu ma jogay ndax ça ne intéresse pas pour toi, comprendre fi ma la waxee. Mais dama ne la li may wax daal fali laay alhamdu ku mu doy. Bi ma ko waxee ci Moussa Ndoye dama am gëm-gëm ne Moussa Ndoye day daan karapi, ma wax ko xam nga. Mais instant daal pour l'instant daal gaan baa ma def li kilifa gi wax rek.
Nga def li kilifa gi wax.
Waaw, mooy sama gagne-pain. Tey suñu waxee ñu tënku si kat ma génn wax léegi ma dem fa suba war a jëli samay ñaan lu may wax.
Mais lan la moo tax nga naan du maanaam du sëriñu TikTok, mel ni comme sëriñu internet rek dañoo xam dara wala nu mu demee noonu?
Sëriñ TikTok xam nañ dara sax, ay borom xam-xam lañ, mais dañoo bokk rek. Xam nga tey baatin du bëti nen, baatin du bëti nen. Ndax tey Elmo Wallahi lancim, man rek mun naa ci exemple, man damaa par personnel mun naa ci exemple, ndax heure bii daaw mun lu ma sama bopp dara, comprendre, mais lépp lu doomu aadama di am guddiñ toll dama ko am. Moo tax may la man dama ci amat exemple bu doy sëkk, comprendre. Am ñoo xam ne dañuy am ay problème mu këyit, xam nga nit tëkku na ma fi ba sonn, ma dem si moom, barke alxuraan, bi ma demee mu lijjantil ma kooku dafa nekk ay tolof tolof. Kon yooyu noonu tey Elmo man amatuma lu may prouver si moom, du ma nanga ko ma ko yàqal, comprendre la. Dund naa lu ne, yaa ngi dégg, am naa fi xew ñu ne suba la xew bi, aw ma dërëm, mu jox ma gàllaaj ma sangoo ko, suñu borom def aw ma ci xew ba borta def naa ci mat 4 millions. Kon kooku loo am da la wax si moom, comprendre. Nit am na ay problème mu këyit Elmo, barke Seydina moo xam ma ñëw mu fay ma, mu dem si moom mu am ay këyit. Ah Mbaye Diagne dàq nañ ko clubam, mu ñëw si man, Mbaye Diagne joueur, mu ñëw mu ànd ak yaayam ñu dem ñëw, Mbaye Diagne dem ñu jël ko club, instant day dugal normal. Yooyu kon amatuma lu may prouver ci loolu, comprendre. Am na ñoo xam ne dañoo të am doom, suñu borom dogal ma jàppale si loolu ñu am doom. Kon kooku amatuma lu may prouver si moom. Moom xamul YouTube, boo déggee ma ne xamul YouTube, xamul TikTok, mooy man la defal ma gis, comme si man nit ñi xam nañ ma, pourquoi ça waruma ci mën a liggéey? Buntu la. Dama daa ñëw, yaa ngi ne nag ma daa jël interview, yaa may may xaalis, ma may lépp. Keneen da daa ñëw kër ga jël interview may may, Babacar ngi da daa ñëw su ñëwee may ma. Suñ borom bu dogalee man ba léegi journaliste dafa may jël, ma yëkkati xaalis di ko may, ma xam ne ñaanu góor gi def na effet, pourquoi ça mënuma ci liggéey? Ndax Sénégal dañoo bëgg sëriñ bu baax. Ah waaw, voilà, war naa def interview daan ne sa waay sama góor gi kenn dàqu koo ñaan, xam naa ne lu man la. Ñaata sëriñ laa jaar, ñaata sëriñ avant góor, ñaata sëriñ laa jaar. Jóge naa fi tekk 1 million wala 2 millions et quelque, 1 million et quelque, jóge dem fii ba Gambie am fa un mois, décembre am jax tàkk ba may ñëw ñaari bi la indi te la ma soxla sama fi ba dara fajut. Bu fekkoon gis naa foofa effet danaa def ci lii, mais defal na ma ma gis, yaa ngi dégg, mu defalaat ma ma gis, may ambulant, mu ne ma di nga bàyyi ambulant, sama yaay di fóot, mu ne ma dina ko bàyyi, di nga am kër, di nga am nangam, yooyu yëpp mu wax ma ko, ma gis ko Elmo. Lee naa ko man li ma wax li ma gisagul laa gën a gëm li ma gis, ndax dama kaa woon ma gis loolu, amatuma lu mu si prouvé. Ku mu doy yaa xam, ku mu doyul ça n'intéresse pas. La ma waxoon Mbaye Diagne bañ waxaale rek ñu waxaale ba mu ne ma non loolu seer na, ma ne ko sëriñ bi yow lay engagé, bu la neexee nga jox ma, man forcé wu ma ci kenn, ku ma fa yóbbu da nga may fay, triché wu ma ci, triché wu ma ci. Mais keroog bi ma defee vidéo boobu noonu, après ñu toog, moom xamul si yow dara, waa ji kilifa gi ma àndoon mun naa tur turam, samay jëru ko, kilifa gu mag la, kilifa gu mag si état bii la bokk, barke alxuraanu karim. Biñ dikkee mu wax ne ko non Issa bu ma soñoon nga wax ak sa waay jaar sama tur quoi, comprendre. Mu wax ak man après mu ne ma non, mu ne ma nit du xam lépp wax lépp, te it góor gi wax na dëgg, mu ne yàlla kenn du ko jiitu ci ay mbiram, comprendre. Wax ak man te xam na, te li ma gën a neex si góor gi mooy sooy waxtaan ak moom chaque jour moom du la wax ne moom mën naa quoi. Dama tey exemple sama soxna bi mu tollee diggante pour lu gàtt quoi, damaa ñëw mu ne ma avant may am soxna quoi, fekk dafa dama dugg juróom benn kër ñu dàq ma. Avant may am soxna dañu dugg bi léegi mu ne ma di nga am soxna ci weer wi, suñ borom dogal ma am soxna, mu ne ma doom bu góor ngay taawloo, tuddee ko Seydina Mohamed. Yaa ngi dégg, yàlla dogal mu loola am, ma ñëwaat mu ne ma di nga am kër, demal def fa lii, di nga ko tabax te tabax du taxaw. Yaa ngi dégg, ma def loolu noonu Elmo, mu ne ma kër gi tuddee ko kër Nabi. Kon tey Elmo kooku noonu tey kay doo nangu looloo yàqal la nag, loolu musuma ko xalaat sama àdduna. Su ñëwee du ma sant yàlla ak yeneen procès yoo xamante ni su ma la ko waxoon ci média bi nga ba àdduna ma ne 5 tonnes ci la ne. Kon Elmo tey ñoom jogoy ñëpp barke alxuraan projet yi maam amuñ ko. Man musuma julli juróomi waxtu yi mat, barke alxuraanul karim musul am sama dund, wallahi la asim ku di ak sa bammel. Ci weer yi nii laa commencé julli normal, mais musuma julli julli gu normal. Mais góor gi bi ma xoolee xam ne man julli ma, dana ma saa yoo julleetul juróomi waxtu sama gàllaaj doo ko sangoo. Elmo kon defal na ma lu ma bàyyi defalut, defal na ma, dama koy wax sama papa di ko wax sama yaay, nee naa ko man li ma góor gi jariñ man du ma tricher, nee naa ko man góor gi li ma defal yéen jur rek ngeen ma def, mais man góor gi li ma defal defalu leen ma ko. Tey mu am suñu mbir dafa dëgëroon.
Ñëw maanaam léegi su ma ñëwee si combat Siteu Modou Lo bi, yow yaa dem nga laaj ko wala moom moo la ñëw tëb tëb wax la?
Non, man dama daa def bi yàlla dogalee ma génn si yooyu noonu combat Modou Lo ak kii ak Ama Baldé, dama ñëw ma ne ko waa papa boo fekk dama no ambila ba rom fa rek taxaw, mu toog, ma ne ko pourtant daa am diw ak diw bi bëri, mu ne ma kan, ma ne ko diw, mu ne ma Modou Lo day daan Ama Baldé da koy wër ndomba. Ma ne ko ma dégg gis làmb ja mu demee noonu, mais it man booba commencé na maa convaincre ci boppam quoi. Yàlla dogal Boy Niang am na bu njëkkaat, est-ce que Boy Niang Modou Lo xaw ma saa kees, mu waxee ma ko noonu mu ne Modou Lo am na sirr bu dëgër bu mu téye, comprendre la far yàlla bi Sa Thiès ak Eumeu Sène ñëwee ma dikk ci laa jël engagement nag, fekk wax naa ko ci Modou Lo, Sa Thiès Eumeu Sène, mu ne ma Sa Thiès Eumeu Sène da koy daan te dina am point de côté buy métti avant combat bi métti, avant combat bi yegsi mooy côté buy métti quoi, dañ ko koo def. Man ah far yàlla man de ma gis Sa Thiès ak doole ji mu yor, ma jékki def sorti daal Sa Thiès day daan, Sa Thiès dañ koy daan, Eumeu Sène da koy daan. Far yàlla bi combat bi jeexee ma taxaw ak Sa Thiès, man ak moom ak Makan, Sa Thiès na ma combat bi dese une semaine, damaa dem bay dugal certificat médical ndax damaa amoon point de côté. Barke Seydina Mohamed, non xam nga du ma fenal ne Sa Thiès mu ngi dund, Makan a ngi dund, wallahi lazim. Mu ne ma damaa demoon ba après fi may demee ba dugal affaire yi seddaat, dimanche suba la ma affaire dikkalaat. Kon ma ne nag kon kii Ma ñëw wax ko, mu ne ma non, loolu lépp mbiri suñu borom la moom góor gi, mais ndam wu ci quoi. Mais man ndax góor gi li may wan ma gis man su doon man a barke Alxuraan dinaa bàkku ba àdduna bépp xam ko. Tey dama am benn les kii bu may jàllale, benn action boo xam ne bëgg naa ku ma ci tane it, koo xamante yaa ngi may seetaan wala nga nekk kilifa wala dara nga baaxee ma ko, mooy Cheikh Amar. Cheikh Amar dañ ma yóbbante ci moom.
Cheikh Amar mel mi.
Wallaahi la nga Góor gi moo ma yóbbante ci moom.
Kan ma la yóbbante?
Cheikh Amar yàgg na nag yetta ay def naa parce que ay presque un an quelque un an lay doon. Njëkk na maa wax Cheikh Amar ne ma dana ma nag xamoo Cheikh Amar wala ko xam Cheikh Amar, ma ne ko non, dinaa ko lijjanti. Mais après waxaatu si quoi, mu ne ma Cheikh Amar am lu ñu ko def loo xamante ni bu góor jugul si boppam dëgg ak dundam day gën a métti quoi. Li tax mu jékki-jékki cité Cheikh Amar te musul am ci loolu noonu, mais dafa semaine bii ñu génn dafa ñëwaat waxaat ma loolu quoi, bi jour bi ma invité Ligue TV.
La ko laaj ñaari yoon.
Barke Seydina Mohamed, bi ma invité Ligue TV dafa maa waxaat, mu ne ma la ma la yóbbante woon foj toll mooy Cheikh Amar. Ma ne ko man daa nit ñi xam nañ ma, waaye aw ma accès ci Cheikh Amar, xaw ma ko, bokkuñu yoon. Waaye daal képp koo xamante ni xam nga Cheikh Amar na soxla ma ci moom dara, dañ maa yóbbante ci moom, soxloo ma mu may ma dërëm, soxloo ma ci yow dara, dara soxloo ma ko, barke alxuraanu karim. Ndax man dama ne la barke Muhammadu Rasulullah laa la waat, Muhammadu Rasulullah elmo, barke Alxuraan, góor gi su na moon suba billaahi la ngasim defal interview nga attaqué Jomaay ak Sonko, dara du la ci fekk ma def ko, ndax dama am gëm-gëm boobu. Moo tax su ma waxee dara Cheikh Amar daal xëy na li góor gis si moom carrière am yàqu na, nar na métti xam nga, te dundam daal mu ngi gën a dellu ginnaaw bu baax a baax. Ni ma expliqué am na yoo xam ne du waxu télé, comprendre ma, mais képp koo xam ne gis nga daal Cheikh Amar wala nga xam ci moom Cheikh Amar, ngir Yàlla li laa wërësool woo ma, ma ànd ak moom yóbbu ko si góor gi. Suñ gis nga Macky Sall bi muy avant muy toog président, góor gi da ko fekk fi mu toog, Macky Sall 3000 la ko weexal. Góor gi ne ko da ngay nekk président, mais maytul coowul suuf, maytul kii am mbay, comprendre. Moo tax na Cheikh Amar comme wax nañ ma si li moom lii yóbbante la, képp ku gis vidéo bi su fekkee mun nga ko baaxee Cheikh Amar fali laay alhamdu, mais yóbbante na dinaa ko daggit dem ba ci góor tegal ko ne ko li nga ma waxoon def naa ko, amu ci Cheikh Amar accès, mais comme nit ñi xam nañ ma def naa média Cheikh Amar wax naa képp ku Yàlla dogal nga gis ko boo ma woowee sama numéro mooy 76 635 10 78, mooy numéro 5 tonnes dof bi. Soo ma woowee si numéro 76 635 10 78 mooy sama numéro. Góor gi nag képp ku may waanaan boole maa góor te fayoo ma, man am naa sax sëriñu président, barke alxuraanu karim. Suñu waxoon ba dégg nga ne président laa bëggoon, barke Alxuraan bu ñu doonee ma dem liggéey mu ne nga nekk président. Man gëm-gëm boobu la am, ndax lu ma góor gi wan la, lu ma gis la, comprendre nag. Problème boo mën am si àdduna, dee daal laa gis fajagu ko. Man li may wax chaque jour rek, dee laa gis fajagu ko, voilà.
Yaakaar naa loolu am na solo. Xam naa benn alerte ngay def si li nga xamante ni moom mooy Cheikh Amar, parce que nag 5 tonnes, yaakaar naa lan mooy 5 tonnes. Boo gisee 5 tonnes dañ ne ko ana góor gi, ana góor gi, ana góor gi. Mais tey jii nii lan nga mën a tëjee si li nga xamante ni moom mooy si combat bi, dernier mot?
Waaw, combat bi daal Elmo, combat bu neex la boo xamante ni xam nga li may wax rek, waxu dina ji fun ko fëgal, comprendre te lamb joo xamante ni xam nga sénégalais bëgg nañ ko, xam nga te sénégalais ñu ngi koy xaar, xam nga te vraiment ñaari mbër yëpp jox nañ ko seen àq quoi, xam nga te di leen ñaanal jàmm, xam nga di ñaanal ko ci mel ni Bassour Ba tamit, xam nga journée bi am réussite totale, xam nga mu am satisfaction boo xam ne di ñëpp ñëw, xam nga sénégalais yi jàppale ko, xam nga te xam ne lamb ju neex la tëgg. Ah tey Modou Lo di ko jaajëfal, ndax li ko jaajëfal mooy li mu def yombul. Su ko neexoon du may Siteu sens, comprendre ndax tey bu ko neexoon def comme yeneen gars yi nañ def combat bi ñu jëlee roi des arènes, ay combat retour lañ bëre, mais vraiment wane na fit, wane na jom, wane na fulla moom Modou Lo. Ndax xamul tax jël roi des arènes, jël Ama Baldé, ñëw jël Boy Niang, may leen sens combat royal, loolu yombut. Ndax tey bis bi ko ñëwee jëlee jogay bi mu ko fi jëlee mayul benn boy sens, dafa dem jëlee Tapha Tine, comprendre na. Yékini bi mu ko jëlee deful noonu, Balla Gaye la si jot a may sens, comprendre na. Kon tey yooyu noonu dañ ko ci war a jaajëfal, di ko encourager, di ko wax ne ko vraiment aw fitam foo ko takk passé na ko, jomam foo ko takk passé na ko quoi, xam nga di ko ñaanal bu baax a baax, di ñaanal tamit ku ci mel ni Siteu, xam nga di wax vraiment jàmbaar la moom, champion la, xam nga te vraiment ku bëgg lamb ji la, xam nga te kuy def lu baax la, xam nga te vraiment xam nga instant yi vraiment mu ngi ci bu baax a baax a baax a baax a baax daal, xam nga di wax daal Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg daal, oui.
Loolu ngay tëjee.
Ah waaw, loo bëgg ma wax ko? Ah jaajëf.